C'est normal ci dëkk bu mel ni Sénégal.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal? Damay ndax Ousmane Sonko mi nekk mi doon opposé wu Sénégal moo fi nekk ba tey, wala Ousmane Sonko dafa soppeeku nekk beneen Ousmane Sonko quoi?
Damay laaj nag côté Ah, Ousmane Sonko léegi premier ministre la.
Parce que dans notre régime ak benn bokk APR, amul lu ñu Ousmane Sonko waxul pendant 12 ans. Est-ce que mas ngaa gis plainte bu mas a jóge ci benn bokk yaakaar? Ma ne plainte bu mas a ñëw, boo xam ne plainte boobu ñëw, ñun dañ ko plainte Ousmane Sonko ci ay wax joo xam ne daf ñu ko wax, boo xam ne benn premier ministre président Macky Sall bu mas a porte plainte, wala ministre de la République bu mas a porte plainte Ousmane Sonko su bu dul Mame Mbaye Niang, ndax mas nga ko gis? Ousmane Sonko amul lu mu ñu fi waxul pendant 9 ans. Ñun dañ koy gérer parce que président Macky Sall un grand homme la. Dañu amoon réew moo xam ne ay nit yu am digne, am fulla, am fayda ñoo ko doon gérer. Tey jii gàccele ci koo xam ne da nga doon wax ne Sénégalais yi dañoo wax ne président Macky Sall liggéey na, def na bilan bu baax, liggéey na bilan matériel, Sénégalais yi ñu ngi teg seen. Mais li tax ñu mere ko mooy injustice. Dafa tëj Karim Wade, dafa tëj Khalifa Sall, dafa tëj te dafa doon jàppaate ba jabari Ousmane Sonko génn ne sama doom dafa esteté réew mi ne comme Lido, ku wax ñu jàpp la. Tey gis naa benn vidéo boo xam ne jabari Ousmane Sonko moo ko doon wax, à tel que jëkkëram yore réew mi patul 6 mois, dëkk bi mel comme Lido, ku wax ñu jàpp la. Mais man dama ne Ousmane Sonko bu fekkee yaakaar na ne dafa mën a imputer nit ñi ba bu continuer ku wax mu tëj la ci kaso, parce que génnoon na bi mu defee 61 jours ne génn leen ngeen wax, ku wax ci yéen xam dañ leen sànni xaaju la ko mesal ngeen daw. Ñun wax naa la fii, président Macky Sall li ñu sant tàlloowuñu, yàquloowuñu, état de droit lañ niñ liggéey nañu opposé noonu. Bougane nag opposant la comme Ousmane Sonko. Bu président Macky Sall defoon ni Bougane Ousmane Sonko def tey, Bougane gën a kon Ousmane Sonko dem na kaso balaa muy am sax sympathie ak mbooloo bu topp ci ginnaawam. Parce que tous nos derniers publics, Ousmane Sonko da daan wax souvent. Am Amadou Ba toog na fii jiiñ Amadou Ba ne daf doon da daan bëgg a sàcc, mën a ko tegal, da daan bëgg a jël quoi. Sa un agent impôt domaine bu sa directeur général nga xam ne bureau am da ngay rang doog caa dugg, nga toog ne nguur jaral ko mu ne da daan bëgg a jël, mën a ko tegal.
Loolu campagne électorale la woon.
Mais période bi ci campagne électorale lañ toll, ndax Bougane campagne électorale lay def?
Non, moment bi moom.
Non, déglu ma, élection Élection législative lañ jàpp.
Pré-campagne lañ. Pré-campagne.
Non, pré campagne lañ ne.
Waaw.
La nga nanguloon, la nga nanguloon est Ousmane Sonko moo doon service de grande dëy xam ne Sénégal gi donn ko ci maamam, donn ko ci baayam, te mënta piétiner ne Sénégalais. Liberté opinion jàpp ñu Bougane Gueye dañ doon en tant que politicien, mais de Cheikh yi dañ jàpp ñeneen ñoo xam ne ay journaliste lañ di gëstu di bind. Ça veut dire que dafa jël ay rapport tuumaal suñu nguur ci lu dul dëgg, ñu ñëw ne dañ koy weddi pièce par pièce. Mais dañ koy weddi pièce par pièce parce que mënta ne ci réew mi opposé fi 9 ans di wax sénégalais yi lu dul dëgg, toog fii ci kanamu sénégalais yépp ne président Macky Sall a menti la population Sénégal, ne Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo yépp jël moo boobu di ko wax ci kanamu sénégalais yi, ay xale yu Sénégal jàng ci école yu toog di seetaan un premier ministre toog di saaga ay anciens dignitaires. Loolu du respect pour notre pays. Moom nag mu ne Sénégal dafa bëgg a piétiner sénégalais yi, day nax boppam. Élection législative lañ jëm, Bougane dérange, keneen ak keneen dérange, na gëm boppam. Man Bougane Gueye Dany dama ne wax na, mais délit d'opinion, maanaam li nga wax dépensé nañ 12 milliards, yow justifié nga nee na 3 milliards lañ dépensé, dépensé wuñ 12 milliards. Sénégalais yi déggati nga ko ci wax, parce que buñ la tuumaalee nga leeral ko ba pare, yow boo ko leeralee ba pare nga cee génn. Am na keneen ak keneen ku ko wax. Lu tax ñu topp Bougane Gueye Dany ba pare te topp ñeneen ñi ko wax?
Est-ce que degré Bougane Gueye Dany bokk na?
Ah, kon daal pour réew mi ku politique ba am degré rek dañ laa war a jàpp.
Non, damay laaj rek.
Non, damay laajte rek ndax politique ko réew mi ku bëgg li ko naqari mooy Ousmane Sonko suy conférence de presse, Bougane lancé damay def conférence de presse, su paree la mu waxoon yëpp Bougane, maanaam adversité politique la bëgg la nekk moo digganteem ak Bougane.
Foogoon ne acharnement bi dafa bari.
Non.
Dafa ak Yenn tur yi ñu leen di faral di leen minimiser.
Non, kenn acharné wul ci moom. Mais non. Non, il faut ñu minimiser leen. Amul.
Mel ni amuñu ay autorité, loolu tam.
Non, yow ñoom ay autorité la. Mais lu mu tax Ousmane Sonko taxul fii toog lu ma waxul Macky Sall? Yéen da ngeen fàtte bi Ousmane Sonko fii doog naan na ma 40 000, na ma 200 000 personnes topp ñu jàpp Macky Sall, jàpp ko, diri ko, di ko daggate comme Samuel Doe. Ousmane Sonko 9 ans yi lu mu fi waxul? Dama ne bu fekkee dafa piétiner Sénégalais yi, il day tromper boppam. Lépp loo xam ne tegoon na ko ci ndoddu tànkam di ko teg ci kaw waa APR, dinañ jël lu toll noonu tegaat ko ci kawam. Dafa opposé ba jot pouvoir bi, dañ ko day am ñu ko opposé waat pour conquêter du pouvoir. Tey jàpp naa ne tey arrestation Bougane Gueye Dany, man dama gisul Bougane lu mu wax lu extraordinaire. Ousmane Sonko, xam nga lan mooy problème? Ku jot réew war ko développer, nësaxal réew mi, delloo ko ginnaaw, Sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe, réew mi metti bay bëgg dee te amu ci solution. Mu ne nag ñi nga xam ne li may wax ci français am na ñu koy tekki ci wolof ba mu leer, xaaral ma jël nag ci parce que Bougane Gueye Dany arrangé wu ma, Cheikh Yérim Seck arrangé wu ma, Madiambal Diagne arrangé wu ma, keneen ak keneen arrangé wu ma. Mais bu bëggee ñu koy bañ a wax ne li ngay wax du dëgg, nay saxoo di wax dëgg.
Ndax ñun ba mu fi toogee ne président Macky Sall dafa am ay pipeline yu mu def ci géej gi, di sàcc pétrole bi, di ko yóbbu bitim réew. Defe naa pay booba président Macky Sall wàññeekul di ko porte plainte président de la République. Ba mu ne Mamou Diallo am na compte boo xam ne xam na ne 45 milliards nga fi, da daan wax rek. Ousmane Sonko mas nañ ko porte plainte ñun waa APR, gouvernement waa APR quoi. Benn Mame Mbaye Niang moo toog ne neewul Mame Mbaye Niang ne dafa am rapport bu ko épinglé, mais daa détourné la wax. Bañ commencé ba léegi déggagul nga convocation Mame Mbaye Niang.
Ana Mame Mbaye?
Mame Mbaye Niang, non, Mame Mbaye Niang nañ ko xam nga Mame Mbaye Niang la laay d'accord. Saa yu ko procureur woowee Mame Mbaye Niang ñëwul, dama nañ ko def mandat d'arrêt international, parce que man fii ci plateau bi la ma doon wax démb laay wax ba tey. Képp koo xam da nga yoon suñ deniers publics, suñ deniers publics, képp koo xam ne da nga yoon suñ deniers publics, suñ la woowee comme que la nga nekkoon ministre de la République, ñëwoon nga rendre compte. Posé nga ma question fii ba yow saa yu ma posé question ci alalu réew mi, dama naan ku yoroon deniers publics.
Ah, loolu moom yow loolu ngay wax.
Man loolu laay wax, na nga ñëw nga rendre compte. Mais na ma ne réewum Sénégal Jaay doole dañu Ousmane Sonko bëgg a jaay, te loolu du jàll, ça ne passera pas.
Dafa war.
Moom moo juum ci ni mu taxawalee ci élection législative am, ne waa Pastef kese lay tànn. Saa Wolof mii di sama waaye sax bëgg naa bokk ci liste ñu jël sànni ci àll ba ne bokkul Pastef ba ki dem lay doog a ñëw. Waaw, léegi.
Xam nga yaa ngi provoqué.
Dama koy sànni xeer, sama waay la, ndax saa bëggoon naa mu dem assemblée, su ma amee lu ma yóbbante yóbbante ko ko, su ma amee lu ma yóbbante yóbbante ko ko. Mais xoolal, xoolal, comme dafa jël liste yoo xam ne tànne na ko noo xam ne danger la ci moom. Gis na benn intercoalition boo xam ne am na ak frustration yoo xam ne man fii nii maa ngi certain saa sax pour ça frustré pour génn, pour ñun ñu gën a am doole. Yaakaar naa ne tappale ki caaxaan yi Ousmane Sonko teg ba dugal loxoom ci gaaf Jomaay nag, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que Jomaay daa toog di seetaan Sonko ak réew mi. Jomaay daa toog di seetaan Ousmane Sonko ak waa réew mi. Moom mooy super premier ministre ne ci réew mi ne man maay booy Jomaay, sama booy la woon, ma fal ko booy ba ne ca pale, maay kilifaam, lu ma ne ci réew mi laay def. Jomaay
Justice mooy def liggéeyam wala Ousmane Sonko mooy def?
Ousmane Diagne moo ne Ousmane Sonko du ko yónnee vidéo di ko laaj ma jàpp mbaa du ma jàpp. Man si li fekk Ousmane Diagne génnul taxaw def conférence de presse ne Ousmane Sonko waxul dëgg, yónnee wu ma ko dara, damaa jàpp ne Ousmane Diagne comme da doon Ousmane Sonko da ko doon tàggu ba léegi Ousmane Sonko dañ koy tàgg, da koy tàggu. Léegi man kay leen da koy def conférence de presse Ousmane Diagne mu génn ne Ousmane Sonko lam leen waxoon ne dama koy yónnee vidéo di ko tàggu en tant que président. Ousmane Diagne li fekk Ousmane Sonko di ko tàggu indépendant wul muy tàggu Ousmane Sonko. Man góob premier ministre de la justice buy tàggu ministre am. Lépp lu am ci fii, kan la Bougane attaqué? Bougane wax na ba pare, waxul ministre des finances, waxul dara, Ousmane Sonko dong la wax. Ousmane Sonko, Cheikh Yérim Seck waxul fii ne yóbbante nañ ay nit ci moom naan ko boo noppil ñu tëj la ci kaso bi. Cheikh Yérim Seck da ko mat matul semaine ñu jàpp yóbbu kaso, ñu jàpp yóbbu garde à vue. Ça veut dire que ñoom képp kuy wax lu leen déranger dañ lay rëbb ci loolu. Man de Ablaye Ndiaye damaa wax, dama ne man jënd naa percal boo xam ne moom damaa fas yéene moom bu ñu may suuli ak li may yóbboo Touba di ma robi, sama jabar dénk naa ko.
Waaw, ñun Ablaye dañ laa soxla ba
Benn benn laa wax. Ñaareel ba ca des, 12 jàllaa bi laa jënd yoo xam ne dama ko bëgg a tëddee mbaa ma benn kaso man su ma amee kilo gerte rek mën naa faa yàgg, ndax man benn repas laay lekk par jour.
Kilo gerte.
Ma ne benn repas laay man kaasu café moo ko ma ne ma kilo gerte, benn repas laay lekk par jour.
Yow Ndiaye.
Léegi nag Ousmane Sonko
Ngay lekk benn repas, bëgg maa song man mi nga xam ne mburu laay lekk di lekk.
Léegi
Yow da ngay xaru, li ma doon wax démb dëgg la.
Aliou, Ousmane Sonko nee ko tappale caaxaan yi mu nekk, tappale caaxaan yi nañ ci nekk.
Aliou, nee ko day Nee ko
Yow keroog gars yi nañ ma saa.
Nii nga toll Yow man nekk nga ëpp fi mu toll nii ci réew mi.
Nga ne gars yi nee nañ la.
Xam naa daal lenn moom sama paasu oto bi ma yóbbu Touba ak liñ may saraxale lépp mu ngi sama jabar mu téye.
Non non nga ne gars yi nee nañ la lan.
12 jàllaa bi tamit mu ngi sama lii moom man pare naa. Ousmane Sonko réew mi doon na ko ci ndeyam, doon na ko ci baayam, moomut Sénégalais yi dafay nekkoon di opposé ñu ni di ko muñ, muy wax suñuy leader di leen taxé, ñu ne suñuy leader ñooy politique. Ousmane Sonko am na droit wax leen lu leen neex comme délit d'opinion nag la na jëlee ci biir réew mi. Man Ablaye Ndiaye sama bakkan laa ko jaay. Ñaar laa ceebale, dem kaso ak tëdd ak dee, ñaar yëpp laa jaay Ousmane Sonko.
Ah.
Benn laa ci fàlewul.
Ñun dañ laa soxla ba ci kanam. Donc Saa Wolof ñu bari dañ ne.